Mahdi la ilaha.
Maam Ahmadou Ndack Seck radiyallahu taala anhu, né en 1830 à Thiénaba Kajoor, fils de Mame Massaer Seck et de Soxna Ndak Fall. Maam Ahmadou Ndak nekkoon góor gu bëri woon xam-xam, waaye tamit nekkoon jàmbaar lool ci yoonu islam. En 1871 sa lay dem sa woteeb Maam Seexu Amadou Ba, yeewi soxna ya, dénkaane njaboot ga, bàyyi Maam Momar Talla, wuy ji Maam Seexu Amadou. Ba mu àggee la sumi dalee raam su jootal Maam Seexu Amadou te naan ko: "Wuy si naa sa woote bi ngir xeexle la ak noonu islam bi." Si lañ àndee si xeex yu si mel ni Pété en 1873, waaye si atum 1874 si lañ amale juróomi xeex yi: Kër Amadou Yele, Belel, Kokki, Sàq ak Coowaan. Waaye xarem bi si gën a rëy,
Samba Sadio.
Samba Sadio, mu ngi am le 11 février si atum 1875. Ginnaaw ndam yu rëy ya ñu am ngir taxawal diiney islam, Maam Ahmadou Ndak mu ngi ñibbi si jaar jaayaan, sanc dëkkam bu sell bii di Thiénaba en 1882, te naan leen: "Na ngeen saxoo si ñett yi: àll ba, àlliwa, allahu akbar." Maam Ahmadou Ndak muy génn àdduna si atum 1894 fii si Thiénaba Seck. Jërëjëf Maam Ahmadou Ndak al mujahidil akbar. Maam Cheikh Tidiane Seck, yàlla na Yàlla yokk ay leeram. Baye Serigne Abdourahim Seck, xalifa général de Thiénaba, yàlla na fi yàgg te ànd ak wér.